Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Cette victoire, c'est d'abord votre victoire. C'est la victoire de la jeunesse de Podor. C'est la victoire des femmes de Podor. C'est la victoire de tous ceux qui ont de l'espérance dans mon magistère à la tête de Podor. Dama ni ndam bi ñu am tey, xale yi waa Podor yi ñoo ko moom, jigéenu Podor yi ñoo ko moom, ak ñépp ñi nga xam ni dañuy yaakaar ni Racine Sy ci kàttanu suñu Borom dina fat aajo Podor. Te maa ngi ñaan suñu Borom, parce que dama gëm Yàlla, ragal Yàlla, maa ngi ñaan suñu Borom yaakaar. Merci. Maa ngi ñaan suñu Boroom yaakaar bi nga xam ni yéen xale yi, jeunesse su Podor ak jigéenu Podor, yaakaar bi ngeen am ci man, Yàlla na bu mu tas. Dama bëgg ci lu néew ma changer visage yu Podor. Képp ki nga xam ni Podor nga bokk, nga mun a teen sa kanam ca kaw, xam ni Podor, lu ñu séddale Sénégal, Podor moo ciy jiitu. Loolu xam naa ni président Macky Sall dina ma ci dimbali pour koom-koomu Podor, xale yi am liggéey, jigéen ñi am financement, pour que benn jeune bu mun a liggéey bañ a chômer ci Podor. Ñi nga xam ni def nañu centre de formation, ñi nga xam ne am nañu métier, daañu créer benn régie des travaux municipaux bi nga xam ne ñoom ñëpp daañ ci am xëy bu soobee Yàlla. Ñeneen ñi nga xam ne am nañu yeneen fànn ci ay diplôme, ci kàttan suñu Borom daañ leen dimbali ci la ñu mën pour ñu mun di dimbale seen ay waajur ak seen njaboot. Loolu rek moo am solo. Lem ci làmmiñ moo gën lem ci nopp. Bëgg naa lépp lu ma leen wax ngeen teg ci seen bët. Bu loolu paasee, nañu gërëm, sant itam suñu jigéen, suñu sœur bi nga xam ni maak moom ñoo bokk Benno Bokk Yaakaar, te mu jàpp ci bu baax, di madame le maire Aïssata Tall Sall. Aïssata Tall dañ ko ameel njukkal, ndaxte campagne électorale bi ñu def, bon, bu jotee daañu janoog Aïssata, wax ko ngërëm bi nga xam ni ameel nañ ko ko ak cër bi nga xam ni dañ ko koy jox ba mu mat sëkk, ndaxte lu mu mun pour Podor, Aïssata Moussa Tall def na ko fi. Ñu gërëmee ko ko, santal ko. Te di wax itam président Macky Sall ni ko bu jàppee suñu sœur Aïssata Tall rek, waa Podor yëpp la jàppale.